Xam ni moom moo di kii di Bassirou Kébé bi nga xam ni kon dañu ko daal di limogé, te moom sax mu yëkkati woon kàddoom. Moom Bassirou Kébé xam le ni li xew du événement, maanaam c'est un non événement, le travail continue wala le combat continue la ko xamle. Moom mi nga xam ni kon moom mooy Bassirou Kébé, ginnaaw bi nga xam ne ni yaat kon kile di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na décret daal di koy dàq. Laaj bi nga xam ni nag moom moo ci sampe mooy que ni yéen, selon vous, yan motif ak lan moo war a tax kile di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dàq kile di Bassirou Kébé? Ndax dafa liggéeyul, dafa ñàkk a def ay résultats, wala c'est un problème politique moom moo tax daal mu daal di koy dàq, moom mi nga xamante ni si nii moom moo di Bassirou Kébé? Mais nag ñu wax ci ki nga xam ne mooy Ndeye Khady Ndiaye bi nga xam ne jamono ji nii dafa daal di feebar lool. Ndeye Khady Ndiaye bi moomoon Sweet Beauté, ba tax jamono ji ñu ngi ko daal di yóbbu en urgence. Kii di borom këram nag daal dina yëkkati ay kàddu, xamle ni jamono ji daal soxnaam ñu ngi ci moment yu critique lool. Ba tax na daan nañ ko yóbbu foofu la ca urgence ci benn clinique en place boo xamante ni si ni daal jamono ji nii kile di soxnaam, bu ñu sukkandikoo ci Ibrahima mi nga xam ni moom mooy borom këram, te kenn ci suñu ay confrères daal di koy en tout cas jot, nee na kile di soxnaam si mi ngi ci diggante dund ak dee. Li ko waral nag, nee na bu ñu boolee en tout cas séquelles li nga xamante ni si jotoon na des ci yaram bi ak li mu dundoon depuis le début de l'affaire Adji Sarr, loolu yëpp en tout cas dajaloo ci yaram bi. Loolee nag mu jàpp ne benn stress la boo xamante ni si nii dafa jékki-jékki rek daal di xëppandoo ci kawam jamono ji, ak itam grossesse, maanaam ëmb bi nga xam ne amoon na ko ci jamono bi nga xam ne mi ngi doon wuyu ji en tout cas justice. Mu jàpp ni loolee daal dafa mel ni moom moo ko bàyyeegul ba léegi, moom moo jékki-jékki rek daanandoo ci yaramam. Mu ni depuis le dossier Adji Sarr Sonko, elle ne se sent vraiment pas bien du tout. Elle se plaignait tout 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 le temps de tension oculaire jusqu'à avant-hier lundi et son état a commencé à s'aggraver. Elle a commencé à saigner du nez et des yeux, explique son mari totalement désorienté. Des vidéos visionnées par Seneweb confirment la gravité de la situation. Celle-ci montre l'ancienne patronne d'Adji Sarr physiquement méconnaissable et affaiblie. En tout cas, mu nekk xibaar boo xamante ni si mbokk yi bu yéeme la, waaye itam xibaar bu doy waar la. Ki nga xam ni moom mooy Ndeye Khady Ndiaye, jëkkër ji ci boppam di Ibrahima, jamono ji nii nee na moom ci boppam dafa jaaxle, xamatul sax nu muy def, ndax ci lii di soxnaam si dafa rek daal di nekk ci jamono ju doy waar, waaye itam ju critique. Ñi nga xam ne nag ñoo suñu confrère Seneweb daal di koy dëggal, xam le ni ñoom am na ab vidéo bu ñu leen woon boo xam ne ñoom bi ñu ko gisee, kii ñu gis ci vidéo bi muy Ndeye Khady Ndiaye, fa daanaka rek xam ne tuñu ko, ndax dafa nekk ci situation bu yéeme waaye itam bu doy waar boo xamante ni si ni mbokk yi en tout cas am na ñuy yaakaar ni patriote yéeg nañ ko bu baax a baax te dinañu taxaw ngir daal di koy jàppale. Ñu àddu wax ci leneen mbokk yi ak leneen lu yees ci mbirum homosexualité yi nga xam ni ñoom la ñu jàppoon en tout cas foofu la ca Touba, entre Touba ak Mbacké. Bu ñu sukkandikoo ci yenn ci ay xibaar yi nga xam ne am nañ ko, ñoom juróomi suspect yooyee te ñu déféré leen ni ki lundi dernier foofu la ca tribunal de grande instance de Diourbel, daaj na leen di placé avant-hier sous mandat de dépôt par le juge d'instruction du premier cabinet di wuyoo ci turu Massamba Bathily. Ñooñu nag, kenn ki ab tailleur la di A Diop, dëkk foofu la ca Touba, ak ñeneen ñoo xamante ni si ñi ngi dëkk foofu la ca Mbacké. Ba tax kenn ki nga xam ni ab menuisier métallique la di M Lay, ak tailleur bi di K Ndiaye, ak commerçant bi di B Diaw, ak itam BS Gaye. Ñoom ñëpp en tout cas kon yoon teg na leen loxo jamono jii ni. Ñaar ci ñoom nag dañu am doomu jàngoro boobee nga xam ne moom moo di sida, bu ñu sukkandikoo ci l'enquête bi nga xam ni ñii di waa gendarmerie nationale daal nañ koy def. Ci fàttali nag, le samedi 7 février 2026, la brigade de recherche de Touba a été informée qu'un individu séropositif avait été interpellé par une structure veillant à la sacralité de la cité religieuse avant d'être relâché malgré son statut médical. L'homme continuait d'entretenir des rapports sexuels avec divers partenaires. Loolee bokk na ci lu muy dellusiwaat ci dossier en tout cas yu bare bari. Mu toll wala mu am lu toll ci 36 ans, maanaam 36 at, dëkk foofu la ca Touba. Moom mi nga xam ne moom lañ jàpp ni moom mooy cerveau présumé bi di A Diop, daal di nay nangu ginnaaw bu ñu ko doon déglu ka ni dafay def jëf ju ñaaw joojee, maanaam Dafa yëngatu ci mbirum góor jigéen te def na boobaak léegi ay at yu bare bare. Waaye itam xamle ni xamoon na ni itam ni maanaam ku amoon doomu jàngoro ji di sida la. Il a également livré aux enquêteurs l'identité de ses nombreux partenaires. Yemul ca itam, daa ji ne wax ak ñi nga xam ñoo di enquêteurs yi, maanaam partenaires yu bare bare yi nga xam ne moom amoon na ko te daan séq ak ñoom en tout cas jëf ju ñaaw joojee. Grâce à ces informations nag, les quatre autres membres présumés du réseau résidant à Mbacké ont pu être appréhendés lors des perquisitions effectuées à leur domicile respectif. Les gendarmes ont saisi des préservatifs et des lubrifiants. Ba tax nag mbir boobee kon mi ngi wéy di dem. En tout cas kenn ku nekk ci ñoom daal, saa bu gendarme yi demee def ay wàcc def benn descente ci sa kër, dana fa fekk ay lu mel ne que ay lubrifiant ak yu yéeme yooye nga xamante ni si ni ñoom dañuy faral rek di ko jëfandikoo, mbokk yi, te mu leen ni dimbali bu baax a baax. Waaye itam ba tey, mbokk yi, ci wàllu woowee, ki nga xam ni mooy journaliste bii di wuyoo ci turu, dañu jàpp ko moom ba Pape Birame Bigué Ndiaye. En tout cas ginnaaw bu ñu ko defalee test yi, moom nag daa ji ne daañ nañ xam le ni amul doomu jàngoro bi nga xam ni moom moo di sida. Les messages d'amour ont démarré en 2022, loolee la xamle. Les tests VIH effectués sur le journaliste qui évoque un harcèlement de la part de Majib Seck revenu négatif. Les derniers développements de l'enquête sanctionnés par deux nouvelles arrestations. Bu ñu sukkandikoo ci Libération bi nga xam ni moom moo ñu baaxee xibaar bi, mbokk yi, lii kon la ñu indiloon rek. Di leen jaajëfal baax a baax, di leen wax ngeen continuer di abonné ngir yeneen i programme yu ñëw ngeen mën cee jot ak ñun, mbokk yi. Laata loolu, ñu ngi leen di dig daje ba benn yoon. Jërë ngeen jëf.